UGP Dione pour vraiment li nga xamante ni moo lëmbee jamono ji muy coronavirus. Ñu ñëw pour appuyer ko, jàppale ko ci li nga xamante ni mooy xeex bi nga xamante ni war na tout un chacun boo xamante ni képp ku nekk ci askan wi ak foo fare rek war ngaa mën a ñëw vraiment dem rapproché wu ci poste de santé bi la gën a jige wala hôpital bi la gën a jige pour jàppale ñi fa nekk pour ñu mën a xeex feebar bi ensemble bu mën koo vaincre. Boo defee ñun, man maa ngi nekk coordonnateur mouvement Ànd Falaat Monsieur le maire Talla Diagne. Ñun ñoo dem avec suñu les modestes moyens yi nga xamante ne moom lañ déployé fii pour ñëw jàppale ko UGP bi nekk fii nii pour ñu mën a ànd ensemble jéem a xeex feebar bi nga xamante ne mooy coronavirus. Te coronavirus, ku ko xam, mu nekk feebar bu doy waar, feebar bu vraiment boo xamante ni bu doy waar la. Ñu àndandoo ñun ñëpp pour commune Thiénaba yëpp, ñu bëgg koo sillonné pour dem man leen a appuyer ba feebar bi bañ fi sax a dugg. Te fépp foo xamante ni dugg na ko, ñuy ñaan suñu borom mu jàppale ñu bu baax a baax bañ mën ko fa génne ci nu mu gën a gaawe. Loolu daal yaakaar naa moo nekkoon suñu tànki tey. Xam naa du ñàkk su Ahmadou ñëwee, suñu chargé de communication, dina ci gën a mën a indi ay leeral.
Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yëpp, ñu nuyu ak di leen sant, di nuyu ki nga xamante ni mooy infirmier chef de poste bu Thiénaba, muy monsieur Dione, ak ki nga xamante ni mooy Djibi Diop. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen ziara. Tey nag dañ leen a seet si woon ci li nga xamante ne nii yaakaar naa actualité la fii ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yëpp, muy feebar boo xamante ni dafa lëmbee jamono, muy le coronavirus. Mu nekk feebar boo xamante ni wax dëgg Yàlla, Sénégal li ko ci war tey ak ku mu ci mënti doon, ñu jóg ñun ñëpp àndandoo xeex ko mu jóge fi, parce que feebar la boo xamante ni bu lawee ci suñu réew mi rek dinañu indil musiba. Kon loolu moom moo tax le mouvement Ànd Falaat le maire Talla Diagne ànd ak son président Ibra Diagne ak benn groupe, benn délégation bu ndaw, parce que tey mobilisation bi lañu bañ, mais ëpp nañu lii. Ñu ñëwoon indi suñu apport ci li nga xamante ni mooy xeex bi. Loolu nag boo ko gisee ñu def ko, dañoo xam ne ay citoyen lañ ci dëkk bi la dëkk, Sénégal lañ dëkk, rawatina commune Thiénaba. Te Thiénaba lépp lu ko wokk rek wokk ñëpp, moom moo taxaw ñu nañu jóg comme ni ko ñeneen ñi defee, ñu defee ko noonu, indi suñu participation ci li nga xamante ni moom mooy xeex feebar bi. Moo tax bi ñu ñëwee ñu indi fii eau de javel ak madar pour jox ko poste de santé bi, ndax ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy principal acteurs yi, ñi nga xamante ni ñooy xeex maanaam feebar bi. Kon moom moo tax ñu jooyale ñu indi suñu ndimbal ci ñoom pour jàppale leen. Loolu tey moo waral ñu def déplacement ñëw fii fekk fii kii bi infirmier bi, donc waxtaan ak moom. Loolu daal mbir la moo nga xamante ni dañ ci woo tamit ñëpp. Du doonul loo xamante ni maanaam politique la wala leneen, mais dafa nekk loo xamante ni acte la boo xam ne citoyen bu nekk war na koo mën a mëne, muy ku mag ki, muy ku ndaw ki, ku ci nekk am na loo tollool, mais li nga tollool nga def ko. Ku nekk bu defee li mu tollool rek mu baax. Ki nga xam ne am na moyen na déployer ay moyens, jàppale ñi nga xam ne ñoom la war a jàppale. Ki nga xam tamit ne xëy na am na lu mu ci xam, tane ko ñenn ci wàllu xam-xam, ci wàllu message, ci wàllu sensibilisation, na ko def pour nit ñi mën cee xam. Yaakaar naa bu ci nekk rek apport la boo xam ne buñ ko indee dina mën a bokk ci li nga xam te ni mooy xeex moo feebar bi. Lii suñu yéene daal mooy feebar bi ñu mën koo xeex jële ko fi, te li nga xamante ni moom la ñu am comme cas, Yàlla na ko fi Yàlla yamale. Ñi nga xamante ni dal na leen ñu wér te mu bañ a dal keneen. Xam ni Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko moom, te lépp loo xamante ni lu koy defar la, ñun ñëpp ñoo ci war a ànd. Kon lii apport la boo xam ne dañ koy def non seulement jàppale ko état du Sénégal, parce que état du Sénégal gis nañu mu ngi déployer ay moyens ak ay stratégie pour jéem a xeex maanaam feebar bi. Kon nag citoyen bu nekk devoir la ci yow nga maanaam topp ci pas yi nga xam ne moom la état bi teg, nga ànd ceeg moom. Tamit di rappeler waat encore une fois maanaam digle yi nga xamante ni waa Kër Docteur ñu koy digle, muy ñu farluwaat bu baax a baax matukaay yi ñu wax ñu respecté ko, ñu respecté ñu digal yi nga xamante ni digal nañu ko encore une fois. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy mën a jàppale ñi nga xamante ni ñooy xeex mbir mi, parce que bu fukk dee gas fukk di suul, yaakaar naa poussière mooy bari mais pax du am. Bu ñu dee digle te ñuy defuñu li ñu bëgg du mën a am. Kon nañ jàppale suñu bopp, jàppale population bi, jàppale état du Sénégal, jàppale docteur yi nga xam ne ñoo yëngu ci kii bi ba lii ñuy xeex mu mën a sotti. Li ñu koy jàppale nag mooy xam naa docteur Dione dina ñëw ci sensibilisation bi ak normes yi nga xamante ni moom lañ ko war a defee, parce que tey jii domaine am nag moo ñu ko gën a xam ñun ñi, mais ñun dañoo am suñu yéene rek di bëgg a def jëfu citoyen, ñëw taxaw ànd booloo ñëw fii indi li ñu am muy mouvement Ànd Falaat le maire Talla Diagne, di ñaan Yàlla Lii nii Yàlla nañ ko ñëpp suivre, ñëpp ñëpp nañ ko def, parce que ku ci ne am nga ci wàll. Loolu daal la ñuy wax encore une fois, di wàcce foofu suñu kàddu, di wax naan feebar bi Yàlla na fi yem, li jot a génn Yàlla na wér te Yàlla bu leneen génn. Suñu commune bi Yàlla bu mu fi dugg. Waaw, suñu commune bi Yàlla bu mu fi dugg, ñu koy ñaan bu baax a baax a baax a baax.
Lan moo tax ngeen xalaat li nga xam ne mooy seen moyens yi ngeen indi ko ci poste de santé yi nekk ci commune bi, lu war loolu?
Waaw, boo gisee maanaam ñu xalaat poste de santé bi, poste de santé boo ko xoolee maanaam ñëpp a ko bokk, maanaam lieu public la. Te boo nee lieu public, kon askan bi ñoo ko bokk. Maanaam ba xëy na bu ñu amoon bu ñu moyens yi mate woon, kër gu nekk dañ fay dem joxe fa lañ fa war a joxe, wala nit ku nekk ñu fekk la fa nga nekk jox la moyens yi li nga soxla woo pour mën a xeex. Mais xëy na yéene ji moo ëpp man-man, moom moo tax ñu dem ci structure publique yi, maanaam tey lu mel ni poste de santé bi, te ñooñu ñooy acteur principal yi, ñu fekk leen jox leen li nga xamante ni moom lañ ko. Jàpp naa ne bu ñu joxee poste de santé bi rek, jox nañ commune bi, maanaam jox nañ population bi yëpp. Te poste de santé boo gis rek am na ñu ma polarisé, te moo tax ñu bëgg ko def ci quatre postes yëpp yi nga xamante nekk na ci biir commune Thiénaba. Keroog demoon nañ kër Yaba Diop fekk fi infirmier ba, tey ji ñu ñëw fii fekk fi infirmier bi, bëgg a waxtaan ak ñoom. Noonu lañ ko bëgg a lawale tam incha Allah ci yenn postes yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bi pour ñu mën a atteindre maanaam population bi yëpp, parce que poste de santé boo dem rek am na ñu ma polarisé. Kon bu ñu defee quatre postes yi, kon dina polariser Thiénaba yëpp. Kon loolu daal mu nekk si objectif, moo tax ñu indi ko fii tey.
Kon liggéey bi pour l'instant ci poste de santé yi lay yem, mais après di ngeen ñëwaat doole pour kenn ku ne mun cee gis boppam.
Waaw, lii nii maanaam premier pas la. Di ñaan lu ñu sa bu ñu sañoon nag maanaam premier pas yi mu yem ci, parce que feebar bëgguñu mu continuer, dañoo bëgg mu daal fiy jeex. Mais am na yeneen pas yoo xamante ni ñu ngi koy xalaat di ko bëgg a teg, mais nag loolu xëy na xalaat la nii rek, mais maanaam buñ sañoon duñ ko def. Mais prévoir nañ maanaam duggaat ci dëkk yi, def sensibilisation, wutaat ay matériel, dem ci jumaa yi ak daara yi, fexe ba jox leen ko muy paan yoo xam ne dañ koy raxasoo, ay eau de javel, ay savon, ay madaar, fexe ba ñoom it ñu xeex maanaam feebar bi. Parce que tey buñ poste de santé bi dëgg la, mais tamit askan bi tamit au fond ñoom it ci lañ bokk. Moom moo tax lii mooy premier pas bi, ñuy ñaan Yàlla nag na fi yem ba nga xamante ni duñ jàll ci deuxième pas bi. Mais nag deuxième pas bi moom loolu la ñu prévoir, dugg ci askan bi, dem ci jumaa yi, dem ci daara yi, yóbbu leen ay raxasukaay, yóbbu leen ay détergent yoo xamante ni ak ay gel yoo xamante ni dañ ko mën di raxasoo pour mu mën a wàññi microbe bi. Loolu moo nekkoon programme bi nga xamante ni ànd falaat le maire, ci loolu lañ tënk.
Waa, asalaamaaleykum Ismaïla. Ginnaaw bu ñu nuyoo xalif général Thiénaba, Maam Cheikh Ahmed Tidiane Seck, du nuyu monsieur le sous-préfet, à savoir monsieur Abdou Diagne, di ci teg monsieur le maire, donc monsieur Talla Diagne. Du nuyu nag ñi xam ne ñoo waral lii tey, muy mouvement donc de jeunes yi nga xam ne dañ nekkuñu fi lu dul jàppalewaat maire pour mu amaat benn mandat, muy mouvement de soutien falaat maire bi nga xam ne Ibrahima Ndiaye bi moo ko jiite, donc Dan Ngom nekk seen porte-parole. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax ci geste bii ñu def tey, parce que toll nañu ci période bi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, feebar bi ñuy wax coronavirus moo lëmbe àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal, rawatina tamit région bi ñu nekk muy région de Thiès. Umpewul leen ne démb ci information yi nga xam ne ministre de la santé joxe na ko, Thiès am na fi ay cas yu xaw a takku ci feebar boobu, ba nga xam ne tey dañu war a gën a yokku suñu vigilance aussi, tamit gën a bàyyiwaat xel ci mode de sensibilisation yi nga xam ne moom la askan bi war a def, te ñoom dañu jëmale ci yoon boobu, jàpp ñëw tey jàppale structure de santé yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Thiénaba ci wàllu prévention. Moo tax ñu ñëw indi fii tey matériel yu mel nii: eau de javel mu ngi ci, madaar mu ngi ci, ay satala ngi ci. Lii dafa war bépp citoyen. Ñoom nag tey wane nañ seen citoyenneté. Donc ñu def lii tey, ça veut dire que ne xaaruñu gouvernement, xaaruñu tamit maire. Donc ñoom ci seen man-man, ci seen am-am, Ñu ngi def seen participation ci li nga xam ne mooy devoir d'un citoyen. Ñu leen ci remercier. Dëgg sa Yàlla, ay jeunes lañu te ñu ngi gis lu sori. Loolu mënuñu leen ci fay. Leen wax ne seen association bi, li ngeen ci namm, Yàlla na leen ko Yàlla defal ba li ngeen ci bëgg daal ngeen am lu ko sut. Di ñaanal aussi monsieur Talla Diagne, monsieur le maire du commune de Thiénaba, Yàlla defal ko wér-gu-yaram ba xam ne lépp lu mu mébét tamit ci commune bi, Yàlla defal ko ci jàmm ba mu réaliser ko. Di wax ne feebar bi nga xam ne mooy coronavirus, xeex bu ñu ci war a xeex, du docteur rek moo ko war a def. Képp ki nga xam ne sénégalais la, war na ci góorgóorlu ba nga xam ne lépp li nga xam ne wàllu prévention la, war na ko ci matale. Muy lan? Muy lépp li nga xam ne ministère de la Santé digle na ko ci wàllu sell, maanaam wàllu raxas loxo, wàllu moytundiku regroupement, maanaam fu nit ñi di daje, yooyu yëpp war nañ ko di moytu. War nañu également, ni ñu koy gisee ci poster bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw, fépp fu waay di daje mu am mbooloo, nga war fa saxat wala nga war fa ñendu, ngay utiliser mouchoir. Bu nekkee da ngay saxat tamit, boo mënee utiliser masque yi nga xam ne moom la ñuy utiliser, wala ngay saxat ci sa conc, da nga ko war a def. Bu ñu gisee tamit ci biir dëkk bi ay nit yi nga xam ne am nañu màndarga yoo xam ne nuróo na feebar bi nga xam ne mooy coronavirus, dañ leen war a signaler nu mu gën a gaawee. Boo leen xoolee fii, am na numéro vert nga xam ne def nañ ko ak numéro SAMU yi nga xam ne moom moo nekk fii, muy 15 15 bu SAMU. Bu nekkee numéro vert bi muy 800 00 50 50, donc au niveau national. Loolu moo war a nekk li nga xam ne moom la bépp sénégalais war a def. Léegi nag toll nañu fi nga xam ne feebar bi, dëgg sa Yàlla, mu ngi ëpp loxo, parce que tey rek ministre bi, boo leen ko suivre, wax na li nga xam ne mat na 12 cas yu dolleeku si ñi dañu amoon démb. Am tey ñu ngi si 71 yoo xam ne ñu ngi sous traitement ak juróom yoo xam ne tane nañ. Donc mën nañu gis ne feebar bi, bés bu Yàlla sàkk, mu ngi gën a yokk. Moo tax prévention bi dañ ci war a góorgóorlu ba nga xam ne nit ñi dinañ ci bàyyi xel, ba ku ci nekk matukaay yi mu war a jël ñu mën ko jël. Léegi li may yokk tuuti rek mooy ñaaxaat association bi def lii tey. Li nga xam ne mooy wàllu sensibilisation bi, waxtaan nañ ci, ñu gën ci bàyyi xel. Buñ ko mënee ñu dugg ci biir dëkk dëkkaan yi, bu ñu mënee def ay caravane ba nga xam ne population bi dinañ gën a mën a am information ci wàllu feebar bi, ñu doxale ko ba nga xam ne dëkk yi gën a sori ci biir commune u Thiénaba dinañuy yëg ne feebar bi am na, te dinañu xam yan matukaay la ñu war a jël pour fagaru ci feebar boobu. Waa Gindiku FM ak waa Thiénaba TV, temps yëpp gis nañ ne yéen a ngi ci dëkk bi di def ay couverture médiatique. Yéen aussi ay journaliste ngeen. Dégg ngeen keroog rek, barki Dembo Ndiaye, am na benn journaliste TFM boo xam ne ñu ngi koy wax ne am na coronavirus. Donc yéen tamit da ngeen war a jël seen matukaay, comme ki fu nekk ngeen di dem di def ay couverture, lépp li nga xam ne mooy mesure d'hygiène yi aussi da ngeen ko war di respecter. Bu ko defee yéen tamit ngeen mën a musal seen bopp ci feebar boobu. Ñu ngi leen di remercier sincèrement, les journalistes de Thiénaba, di leen encourager également ci seen liggéey, di leen remercier, di remercier mbokku Thiénaba yëpp, di wax jaajëf association bi tey xam ne Ibra Diagne moo ko jiite, porte-parole bi mu nekk Dan Ngom. Donc di leen wax jaajëf. Yàlla na lii ngeen def tey mu gën a yokk, seen mën-mën gën a yokk, ba ngeen di def leneen loo xam ne Thiénaba yëpp dinañ si gis seen bopp. Donc wasalaam, jërë ngeen jëf. Di leen ñaanal association bi, Yàlla gën ko jëmale kanam.
Sensibilisation bi ko continuer.
Waaw, loolu yëpp, yooyu yëpp tamit lu ñu war a continuer la, parce que nu ma ko waxee sànq, cas yi yokkuwaat. Tey rek amaat nañu 12 cas, donc yu tegu si li ñu amoon muy 71 cas yoo xam ne Buñ ko yokkul te am nañu ay cas communautaire, maanaam cas communautaire mooy ñi nga xam ne xamuñu kan moo leen jox feebar bi, waaw, xamuñu fu ñu jëlee feebar bi. Donc ñu ngi si biir dëkk bi te Thiès fii aussi tamit yëg ngeen ne am na fi. Donc dañu war a continuer sensibilisation bi, gën a ñaaxaat nit ñi pour ñu gën a. Yéen tamit ngeen jël seen précaution. Gis naa ne tan yor na masque, mais yéen yor leen masque, yéen faut ngeen di sol ay masque. Ah waaw, leen utiliser masque yi boo leen di, waaw, boo leen di génn, moom moo gën a wóor. Ah voilà, jërë ngeen jëf gars yi. Ok.
Ok, merci.